Mais dama ne sàcc bi Njaga la. Na bàyyi yi muy def. Na bàyyi li façon yi, façon arnaque yi mooy lan. Ay Sénégalais, Bougane mi ngi nii ñu tëj teleem. Li ñu war a tëj mooy TFM, moom mi sàcc courant, sàcc ay lépp di diviser, te état bi xam ko te bàyyi na bàyyi Bougane. Na bàyyi Bougane. Wax day leer quoi, ba bu leen raay raay raay. Moo tax man seen problème yi bëgguma ci dugg. Bougane nañ ko bàyyi tout tranquille. Ke ñu war a tëj mooy TFM, moom mi sàcc ay courant di dundal nit ñi. Nañ ko wax.
Jërëjëf.
Ça suffit.
Merci Amdy. Khadija.
Ragal féete day xañe wërsëg. Man duma naa fexa man lu ma ragal a wax toog fay jooy.
Dëgg.
Ay sàcc lañ. C'est des voleurs.
Jërëjëf Amdy, jërëjëf.
Voilà.
Merci.
Défaillant yi nañ wax.
Ah, Khadija.
Défaillant bu wax, man fi nga may fekk.
Khadija.
Nañ wax.
Waaw.
Lan la may problème bi?
Waaw.
La may problème bi?
Waaw, am Waaw, problème Waaw, problème amul léegi.
C'est des valeurs. Ndiaga, c'est des valeurs. C'est des valeurs.
Waaw, ok, problème amul.
El Hadj Ndiaye fayuma.
Waaw, waxtaan Waa, dëgg la.
damay liggéey di daan sama doole. Mais dëgg da nga koy wax.
Waaw, waxtaan la, wax nga sa xalaat, léegi bàyyil xale yi wax seen Waaw, ok.
Sama xalaat dama koy wax, c'est des valeurs. Da ngay d'accord ni c'est des valeurs.
Waaw, léegi bàyyil xale yi wax seen Khadija.
Répéter c'est des valeurs. Yow dama ne répéter c'est les valeurs wala kenn du wax. Répéter c'est les valeurs.
Khadija.
Dama ne Khadija doo wax, dama ne na répéter c'est les valeurs, na répéter c'est les valeurs. Yow lay ragal, yow yaay naafeq, yow tu es malhonnête. Yaag Jibi Sey, yaag Jibi Sey da ngeen malhonnête. Waaw, yow ak Jibi Sey da ngeen malhonnête.
Waaw, jërëjëf.
Wax leen c'est les valeurs.
Waaw, jërëjëf.
Prendre tes responsabilités.
Waaw, jërëjëf.
Yéen naafeq yi.
Waaw, jërëjëf.
Yéen naafeq yi.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Yéen naafeq yi.
Merci.
Wax leen.
Man de am na ñu man.
Waaw. Waaye tu es malhonnête nga
Man du ma la wax tu es malhonnête, du ma la wax tu es voleur, du ma la wax tu es naafeq, parce que je te respecte te dama la bëgg.
Boo ma respecté wul naa la dóor ba nga tëdd.
Jërëjëf.
Man dama lay dóor ba nga tëdd.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Yow sa gàmm gi yéene baay bi nga doon, man dese na maa leer, parce que yow lu dee ni en direct taalibe baay.
Baal leen.
Xam nga léegi yëfu Baay Ñas léppay leer.
Baal leen. Baal leen.
Léppay leer. Yëfu Baay Ñas moom ku ko cof ya bu dalay weer.
Billaay baal leen.
Baay Ñas moom mu xaddam pire la. Waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Jibi. Jibi sama moom may calmer.
Jërëjëf.
Jibi bàyyi ma rek may wax ak ñii.
Jërëjëf, Amdy Mignon.
Waaw.
Jërëjëf, Amdy Mignon.
Kii dafa taxaw moom taalibe Baay bu mag la bu ak xam bu demee dañ koy ibbil xabru Baay. Tey ñuy def en direct.
Macha Allah.
Ñuy def en direct Baay. Yaa ngi dégg TFM sàcc di saboté ay image am. Tey nga waroon taxawee neneen loo waroon taxawee, ngay raay raayal wax ci da nga koy raay dina leen on la fout dehors.
Ok, jërëjëf, merci, merci beaucoup. Di jéggaluwaat bu baax sunu mbokk sénégalais yi.
Yàlla
Fii sunu image toll ci wàllu communication traditionnelle.
Rafetal image fii amoo lay rafetal yow. Yow amoo lay rafetal.
Yàlla def
ay image mu toll sa immigration. Di jaay tegalee tànk. Yow Omaro, tu es faux.
Yàlla def ma, Yàlla def ma Le jeune communicateur du 21e siècle.
Yow yaa ngi dégg yow Sazo. Tu es faux.
Réew mi am ci man yaakaar.
Doo dara.
Ma war a Man sama kër ci réew mi mooy tey bu ma fekkoon Abdoulaye Wade président Macky Sall réeroo.
Doo dara. Fii nga taxaw joxe say bakkan yu dul jeex. Say bakkan yu dul jeex.
Réeroo président Macky Sall ak Abdoulaye Wade bu réeroo amoon seen diggante.
Fii nga taxaw El Hadj Ndiaye laa jox sama bakkan.
Li ma war Li ma war a Mooy ma jàpp mooy ma jàpp Ma jàpp maam Abdoulaye Wade, jàpp papa Macky Sall, jubóo la leen.
wane woo ko. wane woo ko. wane woo ko.
Dëgg la.
Parce que je suis le jeune communicateur du 21e siècle.
Mais bu ñu sàccee du ñu wax. TFM bu sàccee du ñu wax.
Réew mi am ci man yaakaar ci wàllu communication.
Sàcc courant, Sàcc lépp duñu ko wax. Duñu wax loolu.
Du ma wax lu ñaaw, du ma ko def. Am naa droit nag, li ma gis jàpp ne du yoon ma wax ko.
C'est ça.
Man ba dinay tukki incha Allahu.
Ki dàq taas sunu koñ. xam nga mu wax.
Fekk maa ngi Waaw.
Ki dàq taas sunu koñ. Waxoo fi defoo fi lu ñaaw lu lay xoolee.
Dëgg la.
C'est très important.
Waaw, du ma ko def, du ma ko def, du ma ko wax.
Tey jii.
Du ma tere nag wax sama gis-gis ak sama vision.
yow am nga droit wax loolu. Yow am nga droit wax loolu.
Waaw, am na droit.
Waaye bul ni mukk li may wax naka ñëpp di wax.
Ah, déedéet.
Ñun li ñu intéressé mooy maanaam li am.
Waaw.
Lu bare bare noo xaaral sacrifier du question sacrifice.
Comment la ñuy sacrifier?
Non, fii kañ ku wax sa responsabilité bopp nga waxee. Yow yaa jël sa responsabilité bopp yaa wax.
Sama responsabilité bopp laa waxee.
Waaw, sa responsabilité bopp nga waxee.
Mais yow yow dafa la wax Omaro.
Sa responsabilité bopp.
Xaaral ma tekki samay verre wax ak yow.
Sa responsabilité bopp nga waxee.
Yow damay tekki samay verre wax ak yow.
Waaw, dañuy waxtaan.
Face to face.
Waaw, dama ne.
Omaro yaa malhonnête.
Sa responsabilité bopp nga waxee, jërëjëf.
Omaro yaa faux. Omaro.
Yow yaa foo. La ngay wax ci kaw. La ngay wax ci suuf. C'est la même chose.
Ok.
C'est pas la même chose.
Waaw, jërëjëf.
Omaro, fii nga taxaw ne El Hadj Ndiaye laa jox sama bakkan gii.
Tey laa ko gën a jox.
Yaa ngi dégg.
Tey laa ko gën a jox di.
Deux nekk yow fii nga taxaw ne deux nga jox sama bakkan. Pas El Hadj Du ma wax El Hadj Ndiaye.
Tey laa ko gën a jox di. Tey laa ko gën a jox di. Tey laa ko gën a jox.
Yow fii nga taxaw ne deux laa jox sama bakkan gii. Deux tey am guute ngaas bu dey ni ñuy sàcc ay fréquence am, jël ay technicien am di yóbbu TFM. Di jël ay animateur am di yóbbu TFM, di jéem a débousser nit ñi di yóbbu TFM. Te yow sax dégg naa si réew bay da nga bëgg dem TFM yow.
Ah bon?
Yow dégg naa ko ci weewu bëy, yow warkat bu bon nga, da ngaa bëgg a dem TFM. Te nag ñu ngi lay xaar bis boo jëlee dem, du bett El Hadj, du bett waa kër gi kenn, parce que warkat nga, yaa ngi waaj a dem. Demal nag, yoon baa ngi, soyez bienvenue. Boo demee ñu def ne comme say morom la, mais au frigo, doo feeñ télé, doo def dara, doo wax, dañ lay bëgg déranger. Yow Omaro, yow ku bon nga.
Jërëjëf.
Yow ku foo nga, yow nit ku bon mooy yow.
Jërëjëf.
Les Internet.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, jërëjëf.
Internet baa ngi toj.
Jërëjëf.
Ma ne internet bu to yow xam nga lan la, yow nekkal fi rek di toog.